Bi Serigne Abdou Sy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Salaamaaleykum Georges.
Aha, yow doom nga ci Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Xam naa Oustaz Mor Thiam joxe na ñaan léegi, waaye laataa bala ñoo jeexal ñu baaxee ab ñaan tey.
Bu soobee Yàlla, incha Allah.
Incha Allah. Li waral waxtaan wi moo di kaddu yi nga xamante ne sa mag yëkki na ko fan yi ñu weesu, tudd la ci, tudd itam say wayjur, nga bëggoon cee indi ay leeral. Laataa loolu dañuy déglu rek kaddu yi soobu ci waxtaan wi.
Sëriñ Abdou ci boppam ba mu may wax loolu, ñu ngi toog ci néegu ñaareelu fanu dëju Sëriñ Cheikh. Mu ne ma Moustapha, ma ne ko mu ne ma gis nga Pape Malick, ma ne ko mu ne ma daw gi muy daw ci gannaaw waa kër Ayda Dem yi, ma ne ko mu ne ma gëmu ko sax, waaye dafa xam ne bu ko deful ñu boole kook Cheikh, Cheikh gaañ ko. Te moom mi wax Cheikh gaañ ko xam na li mu wax. Mu ni ma moo tax muy mel ni kuy kii di daw rek te fekk na déedéet. Billaahi moo ma ko wax. Ni ma fekk daa sa mam astukan bees muy jaabante ci saalam bi. Mu ni ma énervé ba jaaxle. Nee na ma ni ko waaw yaay lan la? Nee na mu ne ma gis nga Cheikh Tidiane. Ma ni ko waaw, mu ni ma Cheikh Tidiane. Ma ni ko waaw yaay lan la? Nee na mu ni ma jabaram ji fa mu jëm ak moom bu fa yeggee ñu ñàkk Cheikh Tidiane. Sëriñ Abdou ma ko wax. Maa ngi ciy wax ak Xalifa Sarr mii tëmb. Fekk moom it mu jaaxle. Ni ma bari na ku ñëw ci man di ma yóbbante, waaye damay tey léegi. Ndax dafa bari ku lay yóbbante ba noppi boo toogee tuuti rek gis ci moom lu wuuteeg la mu la waxoon. Wax na dëgg.
Sëñ Abdou, kaddu yi sax gën naa gudd noonu, yan leeral nga ciy indi?
Salaamaaleykum Georges.
Ma fàttali ni El Hadj Ndiogou Diène laa àndal ci waxtaan wi.
Salaamaaleykum El Hadj Ndiogou.
Waaleykum salaam.
Aha.
Sëñ Moustapha Sy bu Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu anhu, bu sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu, bu Cheikh El Hadj Malick radiyallahu anhu, dafa am góom bu nekk ci xolam, te góom gu tooy lay doon ba ba muy dugg biir bàmmeel. Góom gu tooy googu du mën a soppaliku doon léget ba ba muy dugg biir bàmmeel. Ñaanaluñ ko nag dugg biir bàmmeel, xamuñu ndax ñoo ko ciy jiitu wala moo ñu ciy jiitu, ko kenn du ko def. Waaye góom googu li ko indi, bés bu ne mu giiñ nit ne moo ko indil góom gi, mais góom googu moom mooy unique responsable góom googu. Te góom gi ki mu ko seqal tey nekkatul ci kaw suuf. Mën naa wax ne sax ñi mu ko seqal tey nekkatuñu ci sa kaw suuf. Te problème boo koy régler ak ay nit ba nekkatuñu ci kaw suuf, da ngay am màndu, surtout boo demee ba am 70 at, da ngay am màndu nga xaar sa borom. Bés boo duggee ci bàmmeel ba fekki ñooñu nga régler kook ñoom, ndax am na loo xam ni kenn mënu ko régler ci kaw suuf. Àllaaxira rek lañu ko mën a régler ci kanamu Yàlla. Nee na wolof moo ko tuddee fa mbaxane doon benn. Te sunu borom mooy xaakimul xukeyn, ndax moom rek moo mën a régler benn yëf yi, yenn yëf yi. Bu fekkee ne da nga woote ay gor wuyu la, nga nekk ci bésu Ashura wala Tamxarit, ñëpp gis nañu jafe-jafe yi dëkk bi nekkee fan yi. Li fi nelaw ci ay kilifa diggante daaw ak ren kenn xamul nu mu toll. Daanaka kër goo dugg maara day taali dëj nga fa. Ashura di dëj dëkk kër bés boo xam ni nit ñi dañu war a daje Balonte ak maa ngi ciy profito sax, Georges, yow ak El Hadj Ndiogu yépp, di leen balu ak, di leen bal ak, di jaan Yàlla mu bal ñu ak.
Amiin.
Mais boo dajalee ay nit, surtout li ci gën a dangereux, nga indil leen ci barab bu mel ni Tivaouane, amuloo dara loo wax lu dul nga ne lii du waxtaanu diine, waaye waxtaanu teesante la ak defante, mooy wàcc nga sa waruwaay.
Moom problème bi ngay wax ne dafa am ay problème ay nit boobu ba léegi, problème boobu moo ko topp, ban problème la, lan la exactement?
Problème bi mu am, benn problème la bu mu seq ak baayam, ndax dafa nekk ci prison bi. Li ma lay wax du tey. Dafa nekk ci prison bi, ñu ñëw seetsi ko. Maa ngi toog, gën naa nekk ndaw ak ay sëram. Mu ne dafa bëgg papaam defal ko li ko Sëriñ Babacar Sy defaloon, maanaam li Sëriñ Babacar Sy defaloon Sëriñ Cheikh la bugg Sëriñ Cheikh defal ko. Te it yóbbante àq la. Bi mu ñu ko waxee, dem nañu ba ci baayam wax ko ko, mais papaam moo ko deful, parce que dafa ne lii Moustapha bëgg duma ko def, ndax dafa bëgg ñëw ci kër gi, dugg ci, ma ne ko kaay yilif sëñ Pape Malick bu sëñ Babacar Sy, kaay yilif sëñ Mansour sa mag, te duma ko def. Waxuma nag waxu ay doon nit ci wàllu xilaafaak yooyu, kooku waxuñu ko sax, waaye dafa ne rek du ma nangu mu nekk ci kër gi, ma ne ko ma jël sëñ Pape Malick ak sëñ Mansour ne leen topp leen ci gannaaw Moustapha. Loolu moo indi góom googu ba mu indi ay frustration ci moom, ba ku ne mu taxaw 20 at yi, gor gu ne taxaw na ci kaw ci téye micro, saaga la wala saaga sa wayjur wala saaga sa waa kër. Mais dafa am ñoo xam ni nag bu ñu nangoo ñu saaga seen wayjur wala sosal seen wayjur, loolu te duñu ko wax dara, duñu réagir, loolu seen conscience su bopp bu leen ko mayee baax na. Mais ñun, xam nga, ku yaroo ci keppaaru Serigne Cheikh, yaroo ak ku mel ni sëñ Pape Malick ya radiallahu taala anhu, yaroo ak ku mel ni sama turandoo sëñ Abdourahmane Sarr, am na loo xam ni doo xoo ragal, parce que tant que tooñuloo nit ñi rek, dafa am loo xam ni ay wax yoo xam ni sax ay waxu xale la nga koy jàppe.
Sëñ Abdou, sànq wax nga ko ci jour ga Ashura la yëkkee kaddu, bés bi nga xamante ne dañu war di baaloonte ay àq. Tey lan moo war a doon démarche bi ngir njaboot gi ci boppam nekk benn, yooyu yëpp tegoo ci côté?
Xam nga Georges, yow njabootu Aysa ibnu Mariam nga, te jàng nga ne man dama yaroo tuuti ci père yeeg sœur yi. Saint Jean jàngal nañu ne ku fonkul say mbokk, ku bëggul say mbokk, boo ne da nga bëgg Yàlla it, nit ñi war nañu jaaxle ci li nga wax, ndax say mbokk yi ngay gis bés bu ne, nga ne yow bëggoo leen, téye sa micro, lu la neex nga wax, waxu yare di ko, lu la neex nga wax, dem ba am 70 at, taxaw ci ay xale yoo xam ne mët nañu la, ci kanamu xale yoo xam ne da nga leen war a jàngal, mët nañu la sët, nga war leen a yar. Mais bu fekkee ne mënoo sax wax wax bu teggi ne boo nee yow gëm nga Yàlla itam, ne bëgg nga Yàlla, foog ñu am ci dut.
Te nga baal ma, dañu nekk ci jamono boo xam ni Sénégal du rekk ci wàllu diine, dafa am léegi benn façon espèce su leader yu bees ci wàllu diine, ci wàllu politique, ci wàllu fànn yu ne, yoo xam ni dafa am lépp bu tubaab wax. Tubaab dafa ne on ne peut pas exiger des gens la discipline quand tout ce que l'on a à offrir, c'est l'indiscipline. Kilifa politique yi, kilifa diine yi yu bees yi, fu ñu toll ñu ngi waar nit ñi ci ne dañu war a discipliner, dañu war a yaru. Mais balaa ngay waar nit naan dafa war a discipliner wala dafa war a yaru, ci sa bopp nga ko war a jiite.
Est-ce que yenn kàddu yi jar na tontu? Bu fekkee ne xam ngeen ko, xam ko, est-ce que yenn kàddu yi jar na di koy tontu? Parce que gis nañ ay kilifa yu muy waxal, mais kenn mësu leen dégg ñu yëkkati baat tontu ko, dañuy bàyyi noonu rek mu dem.
Kàddu wax naa la bi ñuy tàmbali waxtaan wi ne am na benn espèce su surenchère bu ñuy def, te dinaa ko expliquer ci lu gàtt. Mooy dafa am benn situation boo xam ni bu accès fii, ñàkk a tontu bi itam ci li ko contribuer la, parce que dañuy foog ni nit ñi dafa am lu ñu ragal wala dafa am lu ñu tiit, te fii lu fi nit tiit wala ragal amu fi. Ndax ku am ku toll ni say cheikh, nga jël bàmmeel gas ba mu xóot, dugal ci biir suul. Ñun moom mooy suñu wasila, moo ñu jox tarixa cheikh. Sëñ Moustapha, mën ngeen ko laaj ndax kan moo ko jox tarixa cheikh, parce que sëñ Cheikh joxu ko wér. Donc bokk ci cadre boobu rek, bokkuñu kilifa bu dee dañu wax ci cadre tarix. Sëñ Cheikh joxu ko wér, joxu ko wasila, joxu ko, nga baal ma, ijaaza. Donc bu ko neexee, lu ko neex mu wax ci cadre boobu, parce que ci suñu yoonu Tijaan, bu la kilifa joxee wérd, am na loo xam ni sañu loo ko teg ci kawam. Mais pour revenir ci sa question bi, daf ci am loo xam ni dafay xaw a niru ñàkk a fayda bu yàggee. Te wolof moo léeb ne ku ne nit duma ko topp, dafa fekk fa ngeen jëm sorewul. Mais fi ñu ni muy waxee la ñu wax ne kenn du nangu nga jël sa ndey ji la jur ak yaay ni mu foore, nga gas ba mu xóot, nga denc ko, keneen di ñëw di wax safaan ci moom, te denc bi denc bu tooy la. Te waxuma ko sax waxu ñàkk a teggin, mais moom sëñ Moustapha, ñun ñu xam li mu daan wax yaayu boppam, te kooku kenn sañu ko wax ci mbooloo, kenn sañu ko wax li mu daan teg ci deru yaayam. Te tey waxuma ko waxu ñàkk a teggin, parce que sañuma ko. Boo ko waxoon fan la ñu denc yaayam, du ko xam. Te lu tax ma wax ko, may ma rek, waxuma waxu ñàkk a teggin. Lu tax ma wax ko, bàmmeel ba ñu denc yaayam, tapi bañ falal soxna Ayda mi suñu yaay moo ànd ak doomam soxna Umu, ñu dem ci soxna Ayda Kan bu sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine, yal na Yàlla yokk leeram, ñu lalal ko tapi bi foofu. Moo lay wan ne bu waxee lu mel noonu it, ñun duñu déranger, ndax soxna ku dund ak nit lu ma 70 at, soxna Ayda nekk colonne vertébrale lu kër Serigne Cheikh, bañ na ko te nekk buggul feeñ.
Justement, sëñ Abdou, ni nga ko waxee noonu, est-ce que jotul itam yéen njaboot ngeen toog, comme ni ko tubaab di waxee, le linge sale se lave en famille, waxtaan tegu ci yoon weneen yoon?
Mais El Hadj, yow nit ku jàng nga. Bu ñu demee ba nekk ci rajo di wax boobu, nit ñi toskare nañ boo moo tax, parce que jéem nañu waxtaan ci biir néeg ba tey. Mais li mënul nekk mooy ma ñëw bés bu ne nga gis, El Hadj, nit Yàlla defar ko ba mu noppi, ba mu amee ay noppi mag bakkanam, mu taxaw ne Yàlla yow amuloo, yow nekkuloo. Yàlla suñu borom laa wax, waxuma la keneen. Te sëñ Cheikh daf ñu jàngal loo xam ni kenn waru ko fàtte, mooy kaay topp ma, toppuma la, gëmuma la. Loolu jarul xulu, ndax nit ku nekk bu la neexee nga ne man toppuma la, gëmuma la, du yow yaa war a nekk sama sëriñ. Problème bi ci posé mooy il faut que ñu ko wax ko njaboot. Dama ciy wax benn détail bu tuuti.
Très rapidement, ndax dese na Waxtu wi jeex na.
Très rapidement. Dëgg la, mooy que Serigne Cheikh dafa génne sëñ Moustapha këram, daf ko dàq këram. Te bi mu koy dàq, ay nit ñu bare ñi ngi taxaw. Daf ko rëbb, dàq ko këram en 2012, te ñun ñëpp ñi ngi taxaw, te musuñu ko wax en public, parce que dem na di chantage papam, di ko chantage ba àgg foo xam ni papam kenn mënu ko chantage, ndax koo xam ne bi ngay am 20 at nga doon na sëñ Babacar Sy, est-ce que faale nga kuy dox ci kaw suuf?
Jërëjëf.
Di nga leen respecté nag.
Jërëjëf sëñ Abdou, li ñu cëraloon ci waxtu moo jeex. Allo.
Allo.
Ma ne ñu lay gërëm, li ñu cëraloon ci waxtu jeex na.
Barakallah.
Jërëjëf sëñ Abdou Sy, jërëjëf itam El Hadj Ndiogou Diène mi ma àndaloon ci waxtaan wi, di nuyu sunu mbokk ya ca TFM, ñu yendook jàmm.
Waaw, venez profiter de la promotion 2 weeks ak Soumari.com ci ay prix yu amul fenn. Frigo bar LG 2 portes à 89 000 francs, garantie 12 mois. Climatiseur 9000 BTU, un cheval à 129 800.